Dama ne live fu tey bii ci mbir mi fi xew ci lay def ay jàngat, am communiqué bu ma séq ak ñi yor wàllu yoon ci réew mi, am jàngat bu ma def ci li xew ba pare wax leen dans quelques jours lan la ñuy xaar, parce que njub rek moo am benn melokaan. Na nga ko bàyyee woon démb, noonu nga koy bàyyee fekkee tey, noonu nga koy fekkee ëllëg. Loolu njub rek a ko am. Dama wax ma ni coow li fi am, ci ñan leen ko dégg? Ci Jessica ak ci Naaro. Naaro live, ñu pare Jessica live. Ma wax ma ne ci lislaam Jessica ak Naaru matuñ seede ci mbirum Rox, parce que ñoom ñépp xam neen ne nekkuñ ay soppe te mànduwuñ. Kon matuñ seede ci justice, matuñ seede. Kon ñooñu bu ñu waxalee Rox dara, fan leen jëlee wax ji? Ok, Naaru dafa ñëw wax scénario ne loolu moo ko dal. Jessica dëggal scénario bi ne li Naaru wax dëgg la. Neen taxaw foofu. Ana lan moo tax Naaru wax rek Jessica ne dëgg la? Ñaar rek la mën a doon. Benn, bañ na Rox ba luñ ko waxal dëgg la, wala xam na ci dara. Te man dama gëm ne xam na ci dara, te ci kanam dinañu xam ne xam na ci dara. Ok, léegi ñu avancé. Naaru di ci wax 3 jours, saa yu waxee Jessica appuyé ba def ci ay vidéo. Ci suma biir investigation, le 11 novembre mu ngi fekkoon Jessica Sénégal. Le 17 novembre Naaru dem na Thiès. Papi Jessica moo gaañoon, yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Waajur moom waajur la. Léegi seen gisee boobu Sénégal, foofa la lii amee. Dara réeru ci Jessica, A ba Z lépp la xam. Lii mois de novembre la woon, complot bi. Ana lan leen def? Dañu jël waxi Rox yamuy wax ci laay famille: dinaa yónnee nit, dinaa la nangam. Xam ngeen nu kaa di demee rek, soo xamalee nit dara ne xam naa ko, maa téye dossier bi, maa nangam. Noonu la internet bi di doxee. Xam naa sa kër, kii nga bokkal kële, buñ la joxee information da ngay wax ne yaa ko fekkee wala mën nga ko. Mais internet, internet la, bu jeexee jeex na. Ñu jël ay audio Rox, ay live am, live yoo xam ne bii fii la, bii fële, bii fii, ñu dajale yépp am ci phrase mooy lan ne mu ngi koy menacé, dina yónni ay nit ñu tëgg seen xibaar ñoomi neen. Jessica bàyyi ba ñibbi Italie ba nit ñi fàtte ne demoon na Sénégal. Naaru xaar ba pare ci ëmbam bi, ñu door a tëgg seen scénario. Scénario bi, Jessie mooy cerveau bi, moo am xaalis, moo am itte, mooy intellectuel bi. Naaru mooy caga bi, moo am fit, moo am sañ-sañ. Awuskiti moom dafa am followers rek, ñu indi ko ci, mën na wax. Moom it mu am ci intérêt, mooy dina amaale visibilité ci Rox, jaay ay tooyal bajoom ak ay yëfi caaxaanam ak yëfi Dubaay. Moom looloo ko ci intéressé, moom bës baa ko ci ñor. Mais mbir mi dëgg-dëgg Jessica la ak Naaru Nafisatu Faal, ñoom ñaar la. Dibi moom doyewuñ ko dara lu mooy mu ñëw rek wax utaale bës jaay njaay, moom mu ngi ciy gañe. Léegi bi ñu waxtaanee génnee ci ay audio Rox lu ñu mën a wax, ci leen def seen mbir ñoomi neen. Yow mi bind bàyyil Jessica, mënuñ koo bàyyi de, parce que moo ci wax ñu analyser ci. Bu ci noppi woon duñ ko tudd. Jàpp ma ko ba di ko bàyyi. Moo ci def live, moo ci def vidéo bu ñuy analyser. Jessica munta génn te ba kanami justice turi Jessica day ñëw. Jàppuñ ko ba di ko bàyyi, daf cee taq ripp, ñu ciy wax turam day ñëw. Bu ci génnoon kenn du ko ci tudd, ku ko tudd tooñ ko. Te man ay date laa leen jox. 11 novembre mu ngi fekkoon Jessica Sénégal.
Man duma waxantu. Li ma leen di wax, su ma ko tegee ci xalaat sax, ay fan ngeen teg ci seen bët. Nekkuma ci programme bi nit ñi ne. Te man Cheikh Ahmed Cissé maa jël suma responsabilité. Te ëllëg moo may jox dëgg. Jessica dara réeru ko ci lii. Xam na ko bien avant muy ñëw internet. Ok, léegi Naaru tëgg scénario ne ñaari jigéen ñoo ñëw ak ñaari góor. Jigéen bu ëmb, nga toog gis ñu kagule sa kër, téye ay ngànnaay war la rey. Naaru mu ne den koo saaga mu fayu. Yéen xam ngeen nu àdduna di doxe. Jigéen bu ëmb ni muy fragile ak situation ba muy nekk, mais ñaari góor ñu kagule ak ñaari jigéen ñoo ñëw ci Naaru, saaga ko mu fayu. Maanaam am na dal, am xel, am fit bu dal ci ëmb ba mu amoon, ba buñ ko saaga dafa fay, ñu bëgg koo violer mu bañ, ba violé wuñ ko. Maanaam dëgër na dëgër goo xam ne bëgg neen koo violer mu bañ. Bu leen sori, seen xel yi laa bëgg a waxal tuuti. Bu leen sori. Yéen seen xel nangu na ne ci Sénégal nga toog rek gis ñeenti nit ñu kagule fekk la sa kër, indi ngànnaay, ñu ne la sa nangamtaanu ndey, nga ne leen sa cottu ndey yow it, mais ni ku nekk à l'aise. Gis nga yow mii seetaan football, léeg-léeg nga xool waa ji war a def profondeur, nga ne ko defal profondeur, mu keppaat bal bi. Moom gisut loolu, yow yaa ko gis. Situation bala ñooñu di fekk taxaw sa kanam foofu, yuuxu ngay def wala nga xëm, mais duñ la saaga ndey nga dégg ko bay fayu. Man xam naa ne namoon ngeen ma. Sañse bi ngeen namoon, wala xam-xam bi, wala jëmm ji, wala wéyu Pape Diouf bi, lan ngeen namoon? En tout cas lépp ngeen namoon. Wax leen Luka ak Gibson ne seen maam sol na, te lii ñoom laa ko tudde. Waaw, bu kenn nag xàmmee neen sañse bi, déedéet. Jasneer bi bu leen fa xet gi fekkee maa ko sol. Bi loolu amee, mu ne mu ngi fekk mère bi di julli timis 18 heures. Bu neexoon mère bi mu julli timis heure timis, mais 18 heures la julli timis. Mère bi bu ko neexoon mu julli timis waxtu timis, mais 18 heures la ko julli. Mënoon na ko julli waxtu timis, mais amul problème. Loolu den ko koy may parce que scénario bi moo des a baax, amul problème. Li anglais naan that's not a problem. Mais bii julli timis 18 heures, bu ko neexoon julli timis ci heure bi, mais julliwut ko ci heure bi, ba tey loolu du problème. Léegi ñi kagule bi ñu ñëwee dañoo nuyoo nice, waxtaan ba Naaru ñëw, ñu ëñ ko pour violer ko, mu bañ. Te dóoruñ ko, gaañuñ ko, ndax dañ ko bëggoon a violer, bëgg ko rey, mais dara sottiwul. Mais Naaru tee mu ñëw yóbbu ci sëriñam bi ko defal lii. Man de bañ ma jàppee Medina den ma noq ba ma xoolee boor. Keroog ba ma demee hôtel ba sax dama ne borom hôtel bi ne fii dafa am ay xeer, ñu ne ma déedéet, duma yee métti. Waaye moom bañ ko bëggee violer bañ na, saaga neen ko ndey, fayu na, meer ba julli na 18 heures, dara sottiwul. Ba pare ñu lakk ngegenaayam ak benn ridoom, mais lakkuñ kër gi. Su leen neexoon ñoom bandi yi ñu lakk kër gi, mais benn ngegenaay leen lakk ak ridoom, saxaar si jolli. Ba pare am na temps wu photo ko. Maanaam malgré bu leen fàtte ne la mu biir ëmb yépp, tiit, ragal, jaaxle, am na temps wu jël temps indi téléphone bi photo ko benn par benn, téye preuve lépp. Ba tey dafa tiit, dafa jaaxle, fitam dafa dem, den ko bëggoon a rey, den ko bëggoon a forcer, den ko bëggoon a vidéo, lu ne leen ko bëggoon a, mais am na temps moom ba moo jël non, ndaw jigéen ji biir ju bari feem, maanaam moo jël téléphone am ndànk, photo, photo, vidéo, ba pare denc lépp ci agression bi.
Waxuma mënta nekk, waxuma du dëgg de, dama leen di waxare ni cas bi demee pour ngeen comprendre. Après loolu, demut psychologue seet ko, demut hôpital, dafa live. Su ko neexoon dem hôpital, su ko neexoon seeti psychologue, parce que jigéenu wérut la, dafa ëmb. Ñeenti nit ñu kagule attaqué ko, waroon ko def lu nekk, mu rëcc. Jël na temps photo, vidéo, ba pare toog live. Li dafa métti, lii lu métti la, dafa métti. Lii lu métti la, lu métti ngi nii. Lii lépp nag, lii lépp, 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 yéen ñii, su dee seen xel moo ko nangu, rawatina policier doomi sénégalais bi am détermination, jàng ba am xam-xam, nga indil ko dossier bi. Moo tax maa ngi nuyu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ne jaaxal na sénégalais yi, doon na jàmbat ci ñoom ñaari mbir. Benn, nan la Nafissatou Fall alias Naaru Karma bu Sonko amee doole, dossier bu nekk instruction, mu am droit di ci live 3 fan, di jaxase enquête bi, di heurter nit ñi ci dossier bi, di teg pression à la justice? Lan moo ko may doole boobu? Loolu askanu Sénégal ñoo bëgg pour xam ko, ndax dañu bëgg justice boo xam ne pour kumba mi am ndey la ak mi amut ndey. Beneen bi, gis neen Naaru mu tuumaal police scientifique bu Sénégal ne Rox daf leen di jënd. Kan la jënd ak nu mu ko jëndee, daf ko war a leeral, ndax moo ko wax ci àddina, te loolu baaxul. Loolu day tax nit ñi du ñu wóolu justice, te mun naa indi arnaque ci réew mi. Lu garaaw la, Naaru moo ko wax. Beneen bi, police yi amee woon dossier bi, lan la ñu sekk ak ñi wër Naaru? Lii tam nit ñi dañ ko war a xam. En tant que citoyen nag, dañu bëgg rek yoon def liggéeyam képp. Lu may Naaru doole, dossier judiciaire bu nekk à l'instruction, mu toog di ci live pendant 3 jours, ndax justice daf koy seetaan bu ëllëgee keneen def ko, wala justice day autosaisiru def liggéeyam en tant que justice bu war a dem ci dëgg? Bu leen fàtte ne avocat lay jàng, pareeguma, dama commencé jàng rek. Man pareeguma, 5 ans ci kanam lay pare. Mais li ma jot a jàng laa leen di wan. Fan yi ma lëlu doon jàng nii, laa leen di laaj justice Sénégal lan lay def ci li. Ñëpp a ngi toog nag di seetaan, ñëpp a ngi toog di seetaan, ndax Naaru dafay toog ci internet pendant 3 jours, wax ci dossier judiciaire bu nekk instruction, te kenn du ko woo, kenn du ci def dara. Ñun ñëpp a ngi toog di seetaan, te lii lu intéressé askanu Sénégal la, parce que moo nekk di lëmbee ci TikTok bi, social bi fa lañ nekk. Lu mu gàtt gàtt, 10 millions sénégalais yëg neen coow li, moo ëpp li wooteel Diomaye Faye. Kon ñu ngi teg suñu gët justice bi nga xam ne wóolu neen ne dafa jub, day jubal, te dafa ñëw pour jubbanti li dëngoon. Ñu ngi seetaan justice boobu lan lay def. Beneen bi, wax naa leen ko, ma ne leen ñiy waxantu dama cee bokkut man. Lii PV Naaru la. Nafissatou Fall moo wax lii, moo ko signé. Daf ne ña ko doon jéem a xoqatal ak jéem a rey, ñaari góor leen, ñaari jigéen. Mu ne jigéen ji la ci xàmmee, ku am taxaw la, dafa rasta. Déglu leen ma bu baax. Looloo tax ñu impliqué rakku Rox ba jàpp ko, teg ko à l'instruction. Maa ngi fàttali justice su Sénégal ne Ngagne Siré Fall boobu ñu jàpp teg ko instruction, mu ngi dagg rasta mi 21 mois ci ginnaaw, 2 at amul rasta. Photo ba mu amoon ci rakki Rox bañ bokkee groupe, ca la rasta woon, waaye rastaatul. Kon bu mu toog mukk ne borom rasta la, ñu dem jàpp ko indi ko.
Dama leen di wax lu ci dugal Racky Rox, lan moo tax ñu jàpp ko ak nan leen ko jàppee. Naaru moom lañu bëggoon a tëddee, moom la ñu bëggoon a rey këram. Mu ne ñeenti nit a ñëw en cagoule, kenn la xàmmee. Mu wane photoom ne borom rasta yi mooy kii. Mu teg audio Rox yi muy waxee naa yónnee sa kër, aleya bi dina ñëw ak nangam. Kon Rox mooy suspect, Rox mooy suspect. Ñu indi rakkam denc instruction pour gëstu. Lii moo tax ñu jàpp ko, mais nekkul ne dafa am doole de, nekkul ne leneen de. Mu lëkkaloo ci ak ñaari policier. Man nag homme d'état la, duma fi nekk di impliqué benn policier, mais wax naa ak ñama war a waxal. Policier yooyu nag dugg ci, jël dossier bi patam patamee ko, téye leen foofu ma ñëw, parce que li may wax ni dama bëgg ngeen comprendre ko, dama bëgg ngeen dégg li may wax ndànk-ndànk, du metti. Lii moo ci dugal Racky Rox, nii leen ko jàppe. Lii moo ci dugal Racky Rox, nii leen ko jàppe. Lii moo ci dugal Racky Rox, nii leen ko. Si PV Nafissatou Fall bii ma tiim man jàkkaarloog moom nii, dafa wax ne borom rasta yi la xàmmee. Lii ñu ngi ko orchestré 11 novembre ba jàpp 17 novembre année passée. Kii ba mu daggee rasta yi 2 at la, kon du moom. Léegi nag nan leen lay waxee borom rasta nga dem oo nit téléphone, bindaloo ko plainte, yónnee woo ko chef de quartier, danga ko woo ñëwul. Kañ la constitution Sénégal daganal plainte nit par téléphone, convoqué nit par téléphone? Suwaa la dalay neex nga ñëw, bu la neexee doo ñëw. Bu dee yow la jot, danga ko naan indil ma suma plainte, parce que ku ne mën na woote ne police la. Ngagne Siri si droit am la nekk. Police boo ma woowee téléphone, bu ma neexee du ma ñëw. Danga koy bind noir sur blanc. Bu fi kenn fabriqué benn plainte, kenn fabriqué benn, loolu day jeex. Kilifa yu mag yi ci kaw jot neen ko bay dëbb ñi ci suuf. Police boobu maa ngi leen di wax, téye leen point boobu, maa ngi ciy ñëw. Su ma ko tëbee du ngeen dégg li may wax. Ñu dem jël ko ne police da ko woo mu bañ. Mais allo allo, lu ciy wane nit ne police la, da nga ko war a plainte. Boo ko fekkee mu toog nga jox ko plainte, na ko wuyul. Bu jotee plainte am te ñëwu ju uyu siwul nag, su boobaa leneen la, mais jotul plainte, den ko woo téléphone. Léegi nag fan yi bi coow li jógee, police yi dañoo laajtewaat dossier yi, toppaat ko, ñu gis ne am na faay. Faay bi mooy lan? Ndaw si plaintuñ ko. Naaru dafa dem wax, gars yi wax wax wax, ñu ne woo neen ko ñëwul, ñu dem jëli ko. Loolu respecté wuñ droit am, respecté wuñu droit Ngagne Siri. Benn plainte jotu ko. Loolu benn. Léegi nag lan moo tax, déglu leen bu baax, lan moo tax nit ne den ko bëggoon a nangam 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 nangam, mu ne diw laa xamee ko am rasta? Kan moo leen jox numéro Ngagne Siri? Du ma dem police rek, Cheikh Ahmed Cissé rek police woo ma. Kan moo joxe numéro Ngagne Siri? Yéen a ngi may dégg. Dama ne bi naaru demee signé PV ba pare, kan moo joxe numéro Ngagne Siré police yi pour police yi mën ko woo? Point boobu yéen a ngi koy dégg. Ok, léegi lan moo tax police yi insisté ci jàpp Racky Rox bu mu bokkal ndey ak baay? Parce que ñi planitif, noonu la tudd, planitif, maanaam ñi boole seen intention mooy jot Rox ci biir xol. Mënuñ koo jot, ñu seet fa mu gën a jege mooy rakk, ñu jël ko indi ko. Lu tax kooku nekk seen objectif te kooku du wax ak Rox? Dañu am problème. Gis nga, nit day am problème ci biir famille.
Wax naa leen ne man suma yaay yóbbu na ma police, problème day am. Kooku ci fulla, ci fayda, ci am jom, ci bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, ci doon patriote planifié. Mu am problème ak Rox ci ni Rox nekkee ci internet neexu ko, am na ci droit mu mere ko, du ñu wax. Rox daf doon yóbbu kooku Europe, mu fay 1 million 500 ci ko tudd Jordan ak passeport am. Kooku mere Rox, Fall lañu sant ñoom, xam nga wéruñ, buñ meree yëfi dof la ñuy def. Dem nangu ji passeport bi, nangu ji xaalis bi, delloo ko Rox ne moom su bàyyiwut lii duma jubóog moom. Kooku gor la, kooku gor la. Waa léegi ñaar ñu waxut pendant un an, nu mu ko yónnee na ko demal nga viol ba pare. Kañ la jigéen di tëddee jigéen ak lu ci yooni jigéen? Gis ngeen kii dafa nekkutoon ak Rox. Gis nga Yàlla buy defar day mel ni luy yàq. Mën na am sax ñoom am neen problème, fekk Yàlla bëggoon a defar, waxuñ, mu nekk problème mu famille. Kooku demul internet wax ko, Rox toogut laay fa mu wax ko. Biir famille la xew, mu yem ci biir famille. Fañ waxutee noonu, déggoowu ñoom ñaar, nga ñëw ne kii moo yónni kii, c'est pas cohérent. Yàlla mën a àtte. Gis nga, bu neexoon Yàlla, bu neexoon Yàlla, problème du fa am. Mais boobu fekk na seytaane ñëw na, kii mer lii, kii mer lii, ñoom ñaar ñu meroo ba pare, mu yem ci seen biir famille. Diggante bi ngeen di colomotif kooku fekk sax ndeysaan kii waxut ak kii, ku ne mu ngi jàpp boppam ba yooni Europe ba mu ko doon yóbbu, mu ne ko man bëggatuma, mbokk gi ñu bokk man ak yow moo ma gënal Europe. Soo mënta bàyyi li, bugguma sa dara, jël xaalis bi jox sëru Rox, jël passeport am dem yoonam. Ñu ne ko yow sa jëmmi bopp yow leen yónni. Nan leen ko xàmmee ay rasta? Kañ la dagg rasta yi? 2 ans. Kon lii fu mu koy raaye, ñu jàpp xale bi tëj ko correctionnel. Mais léegi mu génn, dina génn ci liberté provisoire, nekk ci contrôle judiciaire, te am na ku koy wutu, ku koy wutu naaru, parce que moo tëgg lépp. Yéen a ngi jàpp gor. Rox moom imbécile la, moom doomaraam la, moom rëw la, nit ku bon la, d'accord. Waaye wallaahi tallaahi, ku mu neex Sénégal nga taal live, nga wax ñi xam Ngagne Siré ñëw wax ci moom, balaa live bi di jeex ngeen xam ne nit ku baax ngeen jàpp. Ku mu neex nag nga taal live rek, waxuma ay ki ñi ko xam, dund ak moom, nekk ak moom, di lekk ak moom, naan ak moom, ngeen indi ko teg ko. Gis nga nit, kaay leen ma wax leen dara. Mën nga nekk ci internet di wax rek, waaye wallaahi ñi ci internet mbokk yu baax leen am. Nit nekk ci internet, ça ne pas dire que mbokkam yëpp noonu la ñu mel. Te maa ngi seedeloo Yàlla ne jàpp ngeen gor, jàpp ngeen taalibeeb Sëriñ Tuuba, jàpp ngeen ku màndu, ku doylu, ku deful dara, ku amut ak Rox benn affaire. Ngeen mere Rox, bañ ko, xuloog moom ci internet, ngeen jàpp xale bi tëj ko kaso. Xam ngeen lan ngeen ko may? Espace pour gën a jege boromam, espace pour gën a jaamu Yàlla ngeen ko may. Te wallahi tallaahi, inna Allaha laa yahdi al qawma zalimin. Yàlla day àtte de, Yàlla dafay àtte de, Yàlla dafay àtte. Te léegi Yàlla tey bi, Yàlla jooni jooni la, xaarut gannaaw suba, gannaawaati suba. Su fekkoon yéen la ak Rox, lu ngeen def nit ñi dañuy xam ne ñaar ñuy xeex la, di waxante ay bal, di defante ay bal, loolu yooni kenn nekku ci. Kum neex faralal ku la neex, tiim diw, tiim diw, amul problème. Mais da ngeen jël xeex bi, jëlee ko internet, yóbbu ko personnel, ba tëj jàmbure Yàlla bu jotewut ak Rox dara. Mais bokk ak nit ki ndey ak baay, kañ la doon crime? Kii benn crime rek la Ngagne Siré def, Benn crime képp la def, mooy lan? Moo Rox sa bokk ndey, ñoo bokk baay kese mooy crime am. Xamul, yëgul, seetaanul, tappatewul, buggul, bokkul tiim. Gis ngeen faute bii ngeen def nag moo naqari Sénégalais yëpp. Nekkul ne ñi ànd ak Rox yëpp dañoo bëgg Rox de. Non, Rox safu leen. Man jubóowuma ak moom, man duma wax ak Rox. Laay fam laa ñëw, fa laa ko déggee, pare naa ci. Waaye nag injustice moo baaxul, tooñ moo baaxul. Sénégal yépp a mer, ñépp ñépp la naqari. Li ci gën a yées nag mooy Jessica moom darajaam dafa wàcca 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 wàcc, safatut kenn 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 kenn. Ñi ko bëgg sax dañoo rus. Ñi bëgg Jessica seen xol, wallaahi dañu am kersa, parce que xamuloo loo war a wax. Dafa ñaaw, dafa bon, you know. Léegi Naaru du Rox la mës a créer problème ci wàllu police, dafa miin di ko def. Mais gis nga police Sénégal dafa am nu mu daan demee, te yéen di ngeen ci xam dara. Gel bu am faru police, ku saa yoo jotee ak moom ñu yóbbu la police tëj la, muy gendarme, muy cybercriminalité, muy policier. Benn daanu lay may policier bi, ñu jangat jangatee la, paqueté la, jël la yóbbu. Lii lu amoon la ci dëkk bi, yéen ñëpp xam ngeen ko, xam ngeen ne lii dëgg la. Ok, Naaru nag lu ko neex la daan def, nit ñi jël leen di leen paqueté di tëj. Waaye moom ba mu fi ameelee suma jarbaat xaalis Paris, suma jarbaat ñëw ci live leen daje woon, mu lebal ko. Ma ne ko kaay, mu ñëw, ma ne ko bul dem ci benn police di ko neexal. Ma ànd ak moom ba ci cybercriminalité, ma ne ko plaintal, na dem fa mu war a dem. Sénégal am na justice. Naaru den xoolal, mu ne du ñëw. Mu woo faru gendarme bi nga xam ne moo ko daan protéger. Kooku na ko dossier bi ci kaw la, daf ko fay. Suma jarbaat boobu Mia Sow la tudd, Paris la jóge. Li may wax dama koo xam. Mia Sow suma kër la daloon. Dama bañ, dama ñëw suma jarbaat, ñu naan noo dafa créé jarbaat. Mia Sow la, ci live la ko lebalee, mu bañ koo fay, daf koo fay. Man mii ma ànd ak moom ba cyber. Naaru moom, man dossier am dama ko maîtriser A ba Z. Man moom xaw ma keneen ku ma xamul, mais Naaru bokku ci. Léegi nag beneen problème bi mooy moom Naaru amul ku mu bokkal ndey ak baay ci àddina. Ñii dafa bokk ak ñoom yaay, ñi mu bokk ak ñoom baay. Xale yim ci dugal, bis bu enquêteurs yi toogee ak ñoom, xale yi yebbee ko benn par benn. Ñu ngi commencé di rawale xale yi di leen yóbbu. Suñu leen laajee ñu ne dañu tukki. Xale yi, justice, justice, xale yi dañu war a ñëw. Moom mu ne xale yi fekkee neen, xale yi dañu war a wax lan moo xew, ñu enquête leen. Parce que kër gi mu ngi commencé jaxasoo bi coow li jógee, ñu ne na ci génnee xale yi. Xale yi ñu ngi leen di yóbbu. Xale yi neen ñëw wax. Bokkut ak xale yi bàyyi de. Moom kenn rek a bokk ndey ak baay, amul keneen ku mu bokkal ndey ak baay. Léegi ñoom seen problème right now mooy police yi leen yombalaloon affaire bi, foogoon ne lii daal benn jigéen bu nekk Allemagne la, nekk ci internet di wax, mu ne ko jaga jangate, dara du xew. Gis nga, bu ngeen noppi woon ci ngeen doon mën a téegal Rox, parce que moom mu ngi ndof goo xam ne Rox, xam nga wérul, mu ngi dof goo xam ne du doon mus a ñëw ci internet bi yuuxu wala jooy. Xam nga ñii ngor leen ko tuddee jàmbaar, man moom dof laa ko tuddee, du wax. Yéen a ngi def, mu ngi noppi, mu ngi live, mu ngi ambiance, kenn xamul. Mais xam ngeen Rox fi mu leen reyee mooy Dañoo def lépp, mu xam lépp noppi. Ñu tëj rakkam, mu xam ko noppi, waxul dara. Ñu yëngal yëngal, mu noppi. Jessica muuru na fi, Yàlla nañu Yàlla àtte balaa nangam boobu xam na lu mu def, moo gën a xam lim def, mu doon théâtre. Yàlla nañu Yàlla àtte, jarta vidéo caméra ak wane ci internet bi, ay deal la rek. Maanaam noppi gi Rox noppi moo doon dagg seen yooyu noonu ba mënatuñoo noppale ko rek, ñu toog rek taal live. Xam nga muy mel ni waa ji, jabar ji dafa demoon marché, ñëw fekk ko muy laal benn mindaan bi quoi. Jabar ji dugg jël weccet bi ndànk dem, waxul dara. Togg añ tegal ko, na ko nijaay kaay lekk, mu ne ko doo wax, mu ne ko déedéet. Ñu teg reer, ñuy reer, mu ne ko doo wax, mu ne ko déedéet, mu ne ko waaye kattal ndeyam wax mbaa ma ñaf ndeyam dee. Donc looloo leen dal, dañu def li ñuy def yépp. Rox ne patt noppi, su xëyee gën a ambiance, mu gën a neex, nit ñi seetaan, mu teg eh waaw waaw wel wel. Ñu ne waa doomaraam ji xanaa yëgul ne dañoo tëj rakkam. Ñu gaaruwaale Rox xam ne lépp noppi rek, dëgg bal bi, waxu dara. Bi ñu demee na ba exploté ba xamuñ lu ñu war a def, ñu ne jàpp neen rakki Roqee Faal, toj kaas bi, maanaam ñoom ah crime du parfait. Maanaam ñoom dañu waroon a noppi di jàpp booy Rox yi ndànk-ndànk, di jàpp di tëj, di jàpp di jàpp, di traumatiser Rox ci xel. Mais moom bandi la, daf leen moom dafa teel a xam ne lii jeu la, ñii dañu ñëw pour traumatiser moom, mu traumatiser leen. Bu xëy rek ñëw toog eh waaw waaw wel wel lan luy loolu. Gars yi dañuy toog di seetaan na waa kii yëgul ne dañoo jàpp rakam. Léegi ñoom bi ñu toogee gisuñ ko ci kanamu Rox, gisuñ ko ci live am, gisuñ ko ci dara. Ñoom ñu toogaat ne doomaraam ji kii doomu nandite la, maanaam réew la woon, mais nante bi defal na ko formation, kii dara safu ko. Léegi nu ñuy def? Ñu waxtaanaat. Ci la kenn ki ne kii yow da ngay live, après nga ñëw suma live ñu continuer ko. Awus moom fekkee ko ci boole, moom Youssou Ndour la woon élection yi, moom fekkee ko ci boole, moom yëgu ci dara dara, xamu ci dara. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñoom ñoo waxal seen bopp. Ci biir wax ji nag, naaru expliquer scénario bi nag. Ba tey Rox a ngi noppi rek. Novembre ba tey, novembre, décembre, January, February, March, April, May, April, May, daanaka 7 mois Rox a ngi noppi rek, defut waxut. Léegi nag naaru génn. Fi naaru daanoo mooy bi muy expliquer scénario bi, dafa waroon a jëlaat PVM bi, jël li police wax, mu nettalee ko noonu. Mais moom scénario bi mu nettali ak la mu wax police, la nekk ci PV yi du benn. Dina leen partager PV naaru bi, dina leen ko partager. Maanaam PV bi lam ci wax ak li mu partagé du benn. Mu ñëw wax scénario, fàtte ay point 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 yu nit ñi mën a dégg, point yu importance la fàtte. Mooy bi lépp xewee, moom dafa waroon a jëli huissier, huissier bi constaté, mu woo policier, policier yi jël waa kër gi seede, bind bind bind, def lépp. Mu def lépp, justice bi jaar yoon. Mais moom dafa jógee jël ay photoom, defar léppam, teg scénario, xam xariti policier am, defar lépp jox ko, na ko am. Lii moo xew. Ñu ne jàpp ne rakki Rox parce que mooy borom rasta yi. Léegi nag ñoom seen problème fi mu nekk nii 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 mooy kilifa yu mag yi dañuy jot cas bi, woo xool dossier bi, jël ñi ko amoon, entendre leen. Maanaam policiers yi dañu entendre policiers yi, ñooñu génn woote ne affaire yi garaaw na de, woo neen ñu de, affaire bi nangam nangam, ñu tiit. Te waxoon naa leen ne Jessica ñemewul fitna ak coow.
Bu mbir yi bëree mu roccee ko, mu ngi naan moom bokk ci, moom yoonam nekku ci. Dafay fen, yoonam bokk na ci. Su si yoonam bokkutoon, dafa waroon a yem ne naaru la ñu agressé, naaru kaay wax nga fas sa kanam. Gis nga dil boo ko tegee, bu ci nangoo feeñ. Boo tegee dil da ngay rocceeku, waaye teg dil di gëmloo nit ñi ne dëgg la, loolu warul mën a nekk. Jessica, waxoo dëgg de. Coow li génnoo ci, munoo ci génn, yaa ngi ci biir saf ci sàpp. Fu kaa bi dem da ngay dem. Fii mu nekk nii nag, war nga xoolaat sa bopp. Millionnaire buy gagné 50 000 euros par mois, war nga mën a am beneen temps ci sa àddina bu mooy def yu ñàkk fayda yi jëmale ci jëmmi Rox. Justifié mënut la cee génnee. Live yi ñu ngi ko yor, vidéo yi ñu ngi ko yor, mënoo justifié ba génn ci Jessica, loolu mënul nekk. Te yaa ñaanoon Yàlla àtte la Rox de. Dama ragal ne Yàlla dina àtte nag. Gàcce gii ma gis nga jublu ci te kenn mënu laa sauver, parce que yow yaa dem ba gis gàcce gi, togg ci añ ba deseeru ci, def ci aso bi, sol ci say rose, toog fi nga toog. Yow mënoo cee mucc. Bokkuma cee, nekkuma ci, génnewut la ci. Yaa doon oo nit ñi sa life ne dëgg la, ne yaa fekkee di tegi preuve. Loolu mënoo ci dara.